Concentré nañu ko Dakar. Te à la fin nag, il faut vraiment oser décentraliser les choses. Affaires yi génn ci dëkk bi te nit ñi def nit ñi ay conditions yoo xamante ne dinañu toog seen dëkk yi. Dinañu toog yeneen dëkk yi bañ a ut si Dakar, parce que lu nit di wut ci Dakar, ay waay bu yaa xëyti man li may ut ci Dakar, su ma ko amoon Kaarang du Dakar du ma gis.
Wallaahi.
Nanu waxante dëgg. Te loolu c'est un problème fondamental boo xamante ne Ousmane ak nguur gi war nañu régler loolu. Mais malheureusement, bu ñu nekkee di régler lii, nit ñi nekk ci débat wu ñàkk fayda yoo xamante ne doo comprendre. Te nit ñaa ngi jéem a avancer.
Vraiment. Alors Momo, yow it ca gis-gis ci discours bi premier ministre Ousmane Sonko daal di yëkkati tey ca Grand Théâtre ñeel li nga xam ne nag moo di lancement Dakar Métropole 2050.
Oui, defe naa ne question la bu am solo, boo xam ne foog ñu taxaw ci bu baax a baax, parce que problème bi njëkk a posé wu mooy problème bu jëm ci wàllu décentralisation. Man dama gëm ne problème yi ñuy jànkonteel yu baree baree bari, muy fii ci Dakar, muy ci yeneen régions yi, lu ci bëri décentralisation moom mooy solution bi. Léegi nag, wax décentralisation yomb na, mais nan nga koy defee? Donc je pense que loolu vision la boo xam ne am nañ ko ba noppi, yàgg nañ ko wane ci ay programmes yoo xam ne jot na fee am. Fii nag ñu toll ci naka la ñuy def ba réaliser loolu. Parce que Dakar, c'est un problème. Sooy xool ci capitale yi nekk ci continent africain yi, est-ce que xam nañ ne ñun ñooy capitale bi ci gën a, maanaam fi dund gën a chéré ci continent bi ak li muy rëy rëy ak li muy yaatu yaatu?
Wallaahi.
Donc loolu dafa doy waar. Léegi naka la ñuy def tey ba, d'ailleurs bu ñu xool aussi ci capitale yi gën a salte, defe naa ci ñi jiitu la ñuy bokk. Loolu yëpp ay problème la.
Problème la moom.
Léegi naka la ñuy def ba régler problème yooyu? Defe naa looloo waraloon li nga xam ne ni gis nañ ko muy jotaay boobee. Bëgg a jël Dakar def ko métropole boo xamante ne waxuma ci biir réew mi, waaye en Afrique wala ci àdduna bi, dafa bokk ci capitale yi nga xam ne yu nit yi di bàyyi xel la.
Yu attractif lay
Te voilà, bu am attractivité. Te Yàlla dafa dogal nag, wax dëgg Yàlla, Sénégal, malgré nelaw gi ñu doon nelaw yëpp, dafa am attractivité boo xam ne jusqu'ici réussir nañ garder ko. Loolu nag, c'est parce que culturellement dafa am li fi nekk. On parle de teranga sénégalaise et tout. Am na attractivité bu am, mais liggéey bi ñu ci waroon a def, jàpp naa ne des na bu baax a baax. Donc je pense que il faut que ñu góorgóorlu ci loolu. Mooy aménager waat ko bu baax a baax a baax, parce que malheureusement sunu dëkkuwaay yi, da ngay gis par exemple benn zone boo xam ne dañoo xool xam ne fii dëkkuwaay waru fee am. Nga gis ñoo xam ne ñoom ñooy dem jël suuf sa, dagg ko, tàmbalee jaay.
Dëgg fi.
Dakar, yoon bi mu jël, suñ ci teggul suñu tànk dafay étouffé. Loolu on le sait tous.
Wallaay, fa lay
Da étouffé na ba noppi sax. Dakar, déplacé wu fi en voiture problème la.
Problème la moom.
Xëy dawal oto doxi sa soxla problème la si biir dëkk bi. Mbir yi nekk kàkk, yoonu BRT bi, yoonu feneen ak feneen, maanaam mu nekk benn problème. Léegi neexuta, maanaam du lu ñuy résoudre ci benn weer wala ci benn at. Il faut que mu jël du temps. Mais l'essentiel mooy acte booy def bu ci nekk, nga xalaat le long terme bala nga ko poser. Et je pense que si c'était le cas ci projet yu mujj yu mujjee def, jàpp naa ne bu ñu xalaatoon loolu yëpp, duñ ko def. Muy peut-être BRT bu ñu def wala yeneen ak yeneen yoo xam ne def nañ ko. Et je pense que loolu c'est une excellente idée. Mooy Vito mi ngi wax léegi waxu équité territoriale. C'est-à-dire man dama gëm ne région bu ci nekk dafa war a gis boppam ci ni réew mi doxee. Donc ñoom seen vision, dañu jël réew mi tënk ko ci huit pôles. Pôle bu ci nekk ak la nga xam ne moom mooy ay potentialité wam. Pôle bu ci nekk ak la nga xamante ne nii ci, c'est-à-dire loolu lay contribuer ci développement wu Sénégal. Te Dakar aussi am solo su am solo soo xam ne war na ko ci jouer. Nga xool lu mel ni phénomène exode rural. Nit yi dañuy jóge ci seen ay région, parce que juste fa ñu nekk amul dara loo xam ne état def na ko fa. Du fu ñu mën a liggéeyee. Mbay la woon, te mbay ma sax daanaka 3 weer la daan doon. C'est-à-dire loolu moo créé cette situation là. Su fekkoon ne mbay ma fa mu am, fexe nañu ba mu mën a nekk mbay moo xam ne déjà li ma doon wax léegi léegi ci souveraineté alimentaire. Su fekkee am nañ objectif wu am mbay moo xamante ne li ñu soxla ci approvisionnement ci biir réew mi fii lay jóge, mbay mi dootul nekk ci mbayum 3 mois. Du nekk mbay moo xam ne dañuy xaar 3 weer pour bay, pour xaaraat déwén ci jamono bi nga xam ne ci la taw di am. Donc.
Soo gisee projet yu mel ni autoroute de l'eau ak yeneen ak yeneen, loolu mooy importance bi, mooy dafay permettre tey ji ndox mën a nit ñi mën koo am ci zone yooyu durant toute l'année, mu permettre tey mbay mi ñu gën ko mën a booster. Dina permettre aussi ni ñu waxee yow campagne agricole rek nga def. Campagne boo xam ne bi nga koy def da nga am objectif ne nañu xàll tey. Xool nañu zone yooyu ca Kolda, Sédhiou, Tambacounda, xam ne fii banaan war na fee mën a sax. Ñu préparer campagne agricole bi. Lan mooy résultat bi? Mooy ren jii nii dem nañ ba gis ne wax dëgg Yàlla banaana am na en abondance ba soxlaatuñu di importer banaana.
Soxlaatuñu yeneen importer
Waaw, mais kon yoon bi leer na. Mooy xoolal dëkk bu ci nekk. Ñu ngi wax waxu anacarde par exemple fële ca Casamance. C'est-à-dire vallée du fleuve bi, fa nga xam ne fa la ñuy bayee ceeb bi. Fu ci nekk ak potentialité ba fa am. Man dama gëm ne loolu suñ ci investir déjà dañuy régler yeneen problème, mais dañuy désenclaver waat Dakar, parce que am na ndaw boo xamante ne tey boo demee rond-point Colobane fekk nga fa des jeunes. Donte am na loo xam ne beneen mbir la, muy ñi nga xam ne dëkkuñu biir Sénégal tey ñëw ci biir réew mi di fi liggéey. Mais loolu je pense que beneen mbir la. Mais tey ñi nga xam ne ci biir réew mi la ñu dëkk, tey déplacé wu di ñëw à Dakar, ñëw xeebuñu dara, ñoom nañ ñëw, ñen ñëw Dakar rek parce que fañ nekk dara amu fa.
Nan liggéey.
Suñ ñëwee mën nañ jaay soccu, mën nañu da ngay gis sax ay métiers yu bees léegi. Ay dagg wee, cirage daal et cetera. C'est des métiers yoo xam ne respecté nañ ko, mais dama jàpp ne ndaw boobu bu amoon lu gën loolu, mun naa bañ a def loolu. Donc je pense que yooyu yëpp ay efforts yu ñu war a def la. Loolu créer situation tey ba soo nee dama bëgg a defaraat voirie bi, tu as un problème. Colobane boo bëgg yëkkati ñiy jaay ci trottoir bi, dafa dem ba mënoo leen a yëkkati. Parce que ay ndaw lañ yoo xam ne bëgg nañ lu ñu am di ko wuti ji. Ils ont pas le choix peut-être ñëw ba lal ci trottoir, donte loolu kenn mënu koo accepter, du yoon. Mais tey état du Sénégal am benn responsabilité bu mu ci am. Comprendre ne kii li tax mu toog fii tey, c'est parce que c'est-à-dire mbir mi du xëccoo, du xeex, du buuxante, mais dafa am lu mu soxla feneen foo xam ne su fekkoon jox naa ko ko foofu, du ñëw fii tey. C'est une situation assez complexe boo xamante ne pour ñu gérer ko, je pense que lépp dafa interconnecté. Maanaam nii ngay pour defee, nii ngay fexee ba production ba ca Tamba di fa soxla ndaw yu fa bay, moom mooy permettre ndaw yi nga xam ne ñu ngi nekkoon di buuxante fii ci Ndakaaru ñu dem fekk ji foofu. Dem peut-être dëkk ji fa, dundin bi mën faa yomb. Donc suñu waxee par exemple ci wàllu désenclavement, soo xoolee tey suñu nee par exemple dañuy def ville bu bees. Su fekkoon dem nañu ba waxuma Diamniadio, mais quelque part par exemple ñu bëri ñu ngi doon wax ne fu mel ni Louga par exemple, la Lompul. Suñ ko fa defoon mooy gën, mais su boobaa dafay tax foofu une fois industrie am fa, ay bërëbu liggéeyukaay am fa et cetera. Loolu dafay permettre ba lu bëri loo xamante ne nii ña fa dëkk soxla nañ ko, dinañ ko mën a am ci dëkkuwaay boobu. Te loolu dafay régler problème yu bëri. Malheureusement am na lu bëri loo xam ne jot naa xew. Am jéego yoo xam ne jotuñu koo def. Léegi nag bu fekkee dem nañ ba am kilifa yoo xam ne am nañ la vision, je pense que nañ ci def liñ ci war a def. Askan wi aussi nangu accepter le changement, parce que bu ñuy wax ci Dakar, c'est-à-dire def fexe ba décentralisation am, c'est bien. Fexe ba tey, mais li xew Dakar c'est extraordinaire.
Wallaahi dafa doy.
C'est-à-dire territoire du Sénégal, yow mi ngi mel ni ñu nekk ci kër goo xam ne kër gi dafa yaatu macha Allah, mais ñu ñëpp ñu def choix ñun ñu ñëpp ci pantre bi la ñuy dëkk, juste parce que am na vision bu amoon. Bu fekkoon ne ca ña jiitu, ca nguur yi njëkk, jamono bi ko yeneen réew yi di def, am nañ vision wu yaatal réew mi. Xam ne maanaam dëkkuwaay bi dafa war a yaatu. Dañu war a fexe ba maanaam réew mi bañ a tënku ci benn capitale.
Bañ centraliser lépp fii.
On n'a pas eu cette vision là. Suñu ay dirigeants amuñu woon vision boobu. Mooy tey lii ñuy wax nii, peut-être c'est envisageable dem ba benn moment nga ne ah fii kat Dakar dama koy def capitale, je sais pas, capitale économique, dem Thiès fexe ba def ko Pour man yooyu yëpp lu war a mën a nekk la.
capitale politique.
Par exemple par rapport ak sunu ay ministères yi, sunu ay yeneen ak yeneen, man jàpp naa ne lépp waruñu ko war a mën a concentrer rek quelque part. Ñu ko war a fexe ba réew mu ci nekk gis boppam ci infrastructure. Par exemple da nga daan gis ne gars yi bu ñu ñëwee rek xoolal li ñu def Dakar yëpp, Dakar am na TER, Dakar am na BRT, parce que loolu mooy illusion bi ñu doon jaay nit ñi. Su ñuy def mooy seen image reportage yooyu ñuy def wala seen image drone yooyu ñuy def montage. Soo daan seetaan, mais Sénégal ñu bëri am na ñoo xam ne dañuy wàcc aéroport Bu Dakar. Doxantu dugg ci benn koñ, génn, gis lamp yi tàkk. Après bu ñu ñibbee, ils se disent: mais Dakar dëkk bu rafet la. Mais du ñu découvrir li nga xam ne moom moo nekk derrière. Donc yaakaar naa ne looloo tax politique yi daan xool naka laa def ba Dakar rafet. Après li ci des, bon, c'est pas grave. Mais la précarité bi nekk ci biir réew mi, yu bëri yoo xam ne mi ngi fiy xew, dafa pousser à ce que mu nekk situation bu doy waar. Donc am nañ gis-gis bi. Et on espère que comme ni ñu ko bëggee, dinañu dem ba am Dakar boo xamante ne dafay mel ne ville yi gën a rafet ci àdduna bi, ville yi gën a taxaw économiquement ci àdduna bi. Te loolu defe naa ne liggéey la rek, comme ni ko kilifa yi prévoir.
Exactement. Alors Vito, dañuy daal di ñëw ci li nga xam ne nag mooy xew fële ca poste, wàllub détournement effectif bi nga xam ne moom moo fa am, mauvaise.